Nations Unies ci actualité internationale, jàppal ne ki nga xamante ne mooy le ministre des Affaires étrangères moom ci boppam, Cheikh Niang, sama nijaay boobu, daal dinay def benn sortie ak suñu naataango yu nekk ci diwaanu Sud. Moom nag la mu daal di xamle mooy que ne amul en aucun cas boo xamante ne ca diwaanu foofee nga xamante ne moom moo nekk ca Union africaine, ci mois de février, rencontre bi nga xamante ne amoon na fa, kenn waxu fa lu jëm ci wàllum statut bu le président Macky Sall ci wàllum lu jëm ci Nations Unies. Beneen bi mooy nee na ñu ngi reconnaître que ne le président de la République daal dinay jébbal ab bataaxal, muy ab lettre de recommandation pour la signature du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais la ca gën a fës mooy que ne en aucun cas gisuñu ki nga xamante ne mooy le président Macky Sall associé woo leen, daal diwul associé état bu Sénégal ci candidature boobu. Naka nga jàngatee des propos yi nga xamante ne bientôt, parce que fin li nga xamante ne mooy avril la candidature bi di jeex, candidat à la candidature yi ci fin avril lay jeex, décembre dinañ dem tabb beneen kuy jiite Nations Unies, parce que Guterres da si daal di wàcc. Les propos du ministre des Affaires étrangères, naka nga ko jàngatee?
Xam nga, ministre bi, booy xool parfois te man vraiment, à la fin, pour ne pas dire que yërëm naa ko quelque part. Parce que aussi bu fekkee un grand diplomate comme Cheikh Niang, ñu bëri xam ko de par son parcours, de par sa détermination, de par son talent. Nga gis keroog Aïssata Tall Sall li mu ko seedeel lépp, nga xam ne moom bokk na ci les grands diplomates du Sénégal. Aux côtés de Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen ñoo nga xamante ne si ni ñoo ngi fi tey. Bu ko lii dalee, day nekk loo xamante ni vraiment, Cheikh, lu doy waar la. Mais nag bu ñu nekkee un régime boo nga xamante ni si justement li nit ñi faral di wax, dañuy suul ndaanaan, loolu moo leen dal, parce que ku am xam-xam boo nekk seen biir sax, bu yàggee yow dootoo xam dara, wala fu ñu mën a jaar dinañ duggal ci mbir yoo nga xamante ni si daanaka secteur ba nga nekk day xaw a bari ay problème ak li nga xamante ni si moo nekk ay difficulté. Vraiment Cheikh Niang, li ko dal nii ci mandat bii nii, sous son règne, ci lii nii, vraiment man je pense que kenn yéene wut ko. Mais nag comme on a confié ce pays à des aventuriers, on est justement en train de vivre de l'aventure. Xam nga, Cheikh Niang bu ne le Sénégal assure n'avoir ni pris part ni à l'initiative, n'avoir pris part ni à l'initiative ni au débat au sein de l'Union africaine. Kon daal demeen Sénégal jëlul benn initiative, en plus ñëwul itam, teewul itam ci benn débat boo nga xamante ni si am na ci Union africaine. Kon damay jàpp loolu, wax dëgg Yàlla, Cheikh, gàcce la pour li nga xamante ni si moom moo nekk réew mi. Et je pense que fépp fu ñu doon jëlee ay débat, fépp fu ñuy waxtaane ci fi nga xamante ni moo nekk biir Union africaine, Sénégal war na fi mën a toog. Léegi nag Cheikh Niang, bu fekkente ni si ñoom ñoo ñii ñoo ko xañ parce que bëgguñu waxtaan, bëgguñu àddu, bëgguñu yàbbi ci li nga xamante ni moo nekk la candidature de Macky Sall, wax dëgg Yàlla, man damaa gëm ni Cheikh Niang, donte ne les Sénégalais sont mal barrés, mais Cheikh Niang est plus que mal barré ci li nga xamante ni si moom moo am. Moom nag mën nañ ko comprendre parce que aussi ministre la, te li muy woy mooy ndigalu ki nga xamante ni si moom moo nekk le chef de l'administration, muy le premier ministre. Premier aussi li muy woy mooy ndigalu ki nga xamante ne si moom moo nekk le président de la République. Léegi nag le président de la République moom mooy instruire le premier ministre, le premier ministre doog instruire ki nga xamante ne si moom moo nekk Cheikh Niang. Li ñuy wax nag, ku njëkk a yeew borom dëkk da ngay tëddaat. Gëm naa ne loolu moo dal Cheikh Niang, parce que mënta jël dogal, mënta jël décision, mënta jël nangam ak nangam. Mais Cheikh Niang tey ko fëggoon pëkk pëkk, li la mooy que ni man je soutiens à 100% la candidature de Macky Sall. Man loolu laa jàpp. Gëm naa ne moom diplomate la boo nga xamante ni si li ñu moom sewoo am réewam day gën a jëm kaw. Mais nag li nga xamante ni si moom moo am ba des mooy que ni gis nga li nga xamante ni si moo xew, Cheikh, que soit Sénégal soutenir Macky Sall, que soit Sénégal bañ ko soutenir, xataraayoog jooy ak leen ak lu mën a xew, mënta tee la candidature de Macky jàll. Déjà sa candidature moom jàll na, c'est officiel. Macky bokk na ci parmi les trois personnes yi nga xamante ni si ñu ngi fas yéene xëccoo li nga xamante ni si moo nekk chaise bi nga xam ne moom Guterres ci la toog. Léegi nag li ñu war a ñaan mooy que ni chaise boobu fu ne ba xëccoo ba ñëw ba naan kii mooy wala kii mooy toog, chaise bu ñu ne ko jox ko Macky Sall, ne ko am toogal. Moi je pense que loolu moo war a nekk mbébétu képp koo nga xamante ni Sénégal nga, rawat képp koo xamante ni si africain nga te bëggal lu baax li nga xamante ni si moo nekk Afrique. Parce que aussi nañu xam ni Macky Sall fii la def jëm ñaajo kere day wax benn chaise boo nga xamante ni si c'est pour les Nations Unies. Ñii bu ñu dikkee dañoo jël lépp arrêté ko. Lan moo tax ñu arrêté? Fu ñu ko teg?
Parce que man dama jàpp ni li tax ñu arrêté ko mooy que di ñàkk bëgg Sénégal donc moo waral li nga xamante ni si am na. Mais buñ jàppee ni justement Macky Sall ci soumission la nekk, dafay dooleel li nga xamante ni si moo nekk impérialisme, yeneen ak yeneen, loolu c'est mal connaître li nga xamante ni moo nekk les enjeux de l'heure. Ko nga xamante ni si il a tout fait pour ce pays, bu demee ba war a génn, ba war a am benn rayonnement international, tey jii foo tourner nga dégg ñu naan Sénégal, Sénégal, les médias internationaux, foo dégg Sénégal, Sénégal ngay wax, foo jaar le drapeau du Sénégal di flotté wu. Loolu li ko waral mooy que ni Macky Sall léegi nit ku mel noonu boo ko amee, Cheikh, donc war a delloo njukkal. Mais Cheikh, gis nga li am ba mooy que ni ñii, ils ont voulu justement salir li nga xamante ni moo nekk la réputation de Macky Sall, la réputation de Macky Sall, en plombant li nga xamante ni moo nekk l'économie sénégalaise à travers cette fameuse dette cachée bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi ko doon ñu ko, alors que ay waxu kase la, c'était des fausses allégations, mais teguñu ko fenn. Maintenant, Cheikh, ils vont plomber davantage li nga xamante ni si, Cheikh, moo nekk la diplomatie sénégalaise et de justement ridiculiser li nga xamante ni si moo nekk le Sénégal à la face du monde, parce que nee nañu bëgguñu Macky Sall nekk li nga xamante ni si moo nekk secrétaire général de l'ONU. Gis nga li am ni actuellement, booy xool rek naan l'image du Sénégal mu ngi flotté wu, nit ñi ñu ngi koy gis, ñëpp ñu ngi tudd Sénégal. Mais de l'autre bord aussi, dañu xam ni adduna bi, les grandes nations ñu ngi ñuy xool, mais ñu ngi ñuy xool silencieusement, ñu ngi regarder, mais aussi avec étonnement, parce que booy xool da nga naan ñii dañoo jaaxle ci réewum Sénégal, parce que mënoo am nit ku mel ni Macky Sall, ñëpp di ko xëccoo, ku nekk bëgg mu ñëw ci ay forumam, ku nekk bëgg mu ñëw jox ko xalaat, ku nekk bëgg mu régler ko ay problème, ku nekk bëgg mu waxtaanal ko. Yow Sénégal nga am ko boo nga da nga koy xas ak di ko xarab ak di ko sànni ay xeer. Man dama gëm ni loolu, wax dëgg Yàlla, bañ sa am réew dépassé wul li nga xamante ni si moom moo am. Gis nga ce régime là, personne ne les prend au sérieux, personne, kenn jëluloon au sérieux, parce que dañoo jàpp ne ay nit nañ yoo nga xamante ni wax dëgg Yàlla xamuñu ci àdduna lu bari, xamuñu, wax naa la ko sànq, xamuñu ci géopolitique lu bari, xamuñu ci géostratégie lu bari, xamuñu fi nga xamante ni fi la les gens toll, xamuñu fi urgence yu toll. Loolu moo waral ñu am réaction yu fa xale yi nga xamante ni si ñoom ñu ngi koy def. Man damaa gëm ni il faut être mature pour diriger le Sénégal. Un jour, je t'ai dit que may la dëkk boo xamante ne dañ la day export, dafa war a nekk un pays exportateur de pétrole, kenn waru koo jox ay novices. Mais ñun loolu moo ñu dal. Amaante dëkk bu ko joxoon ñoo nga xamante ni si xam nañu àdduna, def nañ le tour du monde, wala même bu ñu ko deful, am nañ ay quelques notions yoo xamante ni si xam nañ àdduna la, le monde est devenu un village planétaire, kon dinañ am beneen taxawaay boobu dinañ ko am. Mais ay clivage politique, ay divergence tax na, Cheikh, ñu bëgg a jël Sénégal, yàq ab daram, ternir l'image du Sénégal, Cheikh, ba pare actuellement bëgg a def réew mu daal di nekk la risée de tout le monde, bëgg a ridiculiser li nga xamante ni si moo nekk la diplomatie sénégalaise. Cheikh, loolu man dama gëm Sénégal warul ko noonu, te loolu moo nekk li nga xamante ni si Afrique nanguwuñ ko. Moo tax ñoom ñu jël seen responsabilité, jël seen croix, dem déposer li nga xamante ni si moo nekk la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Gis nga, au delà ci doomu Sénégal la, doomu Sénégal la, au delà ci doomu Afrique la, lan la mën a jural ñi nga xamante ni si moo nekk Afrique? Lan la mën a jural le Sénégal en particulier ci wàllum diplomatie, ci wàllum économie ak ci yeneen ak yeneen secteurs yoo nga xamante ni si nii moom fi? Lan la mën a, fan la mën a yóbbu li nga xamante ni si moo nekk l'image du Sénégal? Lan la mën a yombalal Sénégal ci yeneen instance internationale yi nga xamante ne ëllëg war na faa mën a dem wala war na faa mën a toog? Te lii day ubbil ab buntu yeneen président yi nga xamante ñoom ñu ngi ñëw, peut-être ay ñoom Pape Djibril, peut-être ay ñoom Amidou Thiaw, peut-être ay ñoom Thierno Alassane Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te ëllëg ñoom ñu ngi ñëw, tey ñoom da leen mën a may fit au moins ñoom bu ëllëgee ñu ni kat ki nga xamante ni si moom moo fi nekkoon ci ay jamono, nekkoon fi président bu Sénégal, mos na jiite li nga xamante ni moo nekk Union africaine, pourquoi pas nous ñu tenter suñu chance pour mën a jiite li nga xamante ni si moom moo nekk Nations Unies? Pourquoi pas? Mais nag fekkente ni si ñoom lii la ñu bëgg a xañ Sénégal, man damaa jàpp ni, toujours je le dis, je répète, nii bëgguñu Sénégal, mais seen bopp la ñu bëgg. Man damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, soxore Macky Sall wala iñaane ko li nga xamante ni si moo nekk poste de secrétariat des Nations Unies, bokk na ci soxore sa bopp, bañ sa bopp dépassé wul lu ni mel. Mais Cheikh, li am ba des mooy que ni Cheikh Niang, man bu ma ko doon conseillé dëggantaan, li ma wax mooy que ni il faut rendre le tablier taw ñii bale la seen réew, ndax ñii dafa nekk ñoo xamante ne dañuy suul ndaanaan. Ñi def Ousmane Diagne dong lañ koy def, parce que Ousmane Diagne amoon na benn parcours boo nga xamante ni si ñëpp ko salué woon. Mais bis bu mu toogee fuppul mën leen, man kenn duma teg pression, te bu kenn jàpp ni ci man mën nga sukkandiku ci man pour teg pression la justice, loolu mënta nekk. Jour boobu la Ousmane Diagne jënd tikkeem pour quitter li nga xam ne moo nekk le gouvernement. Après lu ñu wax ni Ousmane Diagne moo tax justice bu doxul, nangam ak nangam, dañoo war a jël kii, noo war a jël nga xëy xëy ñu ne dañ koo changé fi nga xamante ni si moom moo nekk ministère de la Justice, teg fa koo xamante jàpp na ni kii mën na leen exécuter lépp loo xamante ni si ñoom bëgg nañ ko. Cheikh Niang mi tamit aussi, xam naa ne bu sàgganut Bu sàkkatu dara foofu lañ jëm ak moom. Léegi nag, bala ñu jëm ak yow foofu di la dàq, il vaut mieux yow nga jël sa fulla, au moins pour une question justement pour li nga xamante ni si moo nekk bëgg Sénégal, bëgg sa réew, bëggal sa bopp, boole ci nga rendre le peuple démissionner une bonne fois pour toutes balaa yenn mbir yi da def fekk. Parce que aussi, Cheikh, gàcce dépassé diplomate bu doon ni Cheikh Niang mi, Cheikh, ñu war a waxtaane foo nga xamante ni fa la ñuy waxtaane l'avenir de l'Afrique, war fa waxtaane l'avenir du Sénégal, moom mi mënu faa toog parce que lan? Ay guerre politique yoo nga xamante ni si dox na diggante. Gis nga lii, c'est pas l'affaire de l'APR, c'est pas l'affaire de Pastef, c'est pas l'affaire de MPR, c'est pas l'affaire des serviteurs, c'est pas l'affaire de la République des valeurs, c'est l'affaire de l'Afrique. Te toujours ma wax ko, la vision du président Macky Sall dépasse le Sénégal, dépasse l'Afrique. Actuellement dafa nekk nit koo xamante ni si le monde moom moo ko soxla, comme àdduna nag moom moo ko soxla. Sénégal bi ko jëlaxee da ngeen di sonal seen bopp, moom mu leen a tey li ko suñu borom may ko. Léegi nag man dama gëm ni Macky Sall mi mën naa nekk le secrétaire général de l'ONU, te man dama gëm ni moom dafay nekk le secrétaire général de l'ONU. Keneen ku mu neex na am nga droit gëm lu la neex, mais man li ma gëm jusqu'à preuve du contraire mooy que ni Macky mi war na mën a doon le secrétaire général de l'ONU, te sax gëm naa ne daf koy doone. Léegi nag man damaa jàpp ne képp koo xamante ni si Sénégal moo la jor, nga nekk panafricain pur et dur, li nga war a def mooy que ni soutenir la candidature de Macky Sall aux Nations Unies. Gis naa Aly Ngouille Ndiaye def ko, gis naa Thierno Alassane Sall def ko, gis naa Anta Babacar Ngom def ko, yaakaar naa gis naa ñeneen ak ñeneen, ñoom ñu bëree bëri ñoo nga xamante ni si ñu ngi bokk sur le landerneau politique Sénégal, nekk ay opposition, nekk ay opposant bu njëkk ko juróon xeex Macky Sall, te pourtant tey dañoo toog ànd ak li nga xamante ni si moom moo nekk Macky ci làkk ci biléb candidature. Moo tax man damaa gëm ni, Cheikh, képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal, au delà ci li nga xamante ni si moo nekk ay divergence, ay adversité, parce que mënta ñàkk adversité politique, mënta ñàkk, mais bu ñu demee ba Sénégal soxla, bu ñu demee ba Afrique soxla, dañoo war a teg lépp loo xamante ni si moo nekk ay divergence, tege ko de côté ngir jublu ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Te tey le seul combat ba nga xamante si la Sénégal yëpp war a bootu moo nekk bootu ci ginnaaw Macky Sall, rogganti ko, jàppale ko ba mu toog au secrétaire général de moo xam ne loolu bis bu amee tamit Sénégal duñ ko rëcc, Afrique aussi duñu ko rëcc, ndax ndamu Afrique lii. Cheikh, man damaa jàpp di c'est une victoire diplomatique boo nga xamante ne tey Sénégal am na, parce que aussi na nga xam ni l'image de la diplomatie sénégalaise a été ternie depuis l'arrivée de ce régime au pouvoir. Au moins tey ñu ngi commencé tuddaat Sénégal ci li nga xamante ne si moom moo am. Kon damaa jàpp ni wax dëgg Yàlla, Cheikh, li am ba des mooy que ni buñ bëggee la diplomatie sénégalaise jugaat, bu ñu bëggee Sénégal mën a taxawaat aux yeux de l'international, nañu jàppale Macky Sall. Et aussi ñu xam ni, Cheikh, ñi nekk di wër di wax naan waaw li fi xewoon 2020, 2021, 2024, Macky Sall moo leen rey, moo fi def ay crime, moo fi def nangam ak nangam ak nangam, yéen ci ay caaxaan ngeen nekk. Ñu wax leen ko ak ñu ñàkk leen ko wax, ñi fi nekk nan 2021, 2024 Macky moo rey nit ñi, moo fi def ay crime humanitaire, Macky Sall assassin la, ci ay tappale rek ngeen nekk. Waxoo leen woon nit ki bi ñuy woote appel à l'insurrection, génn leen, da leen jaral seen bakkan, Macky Sall daf ma bëgg a éliminer. Waxoo leen woon kooku ni ko est arrêté. Ñi am naa benn collectif bu ma gis noo xama noo Macky xaw ma lan ñu naan crime humanitaire, crime économique, bokk na ci aussi loi d'amnistie. Yéen ñëpp Macky Sall ngeen. En plus ñoom ñëpp Nations Unies. Lan moo tax ñoom ñi waxuñu ni nañ? Lan moo tax ñi def ñi bind collectif bi nan dañoo bind Nations Unies di ko déposer ab lettre? Lan moo tax yéen bind leen ab lettre pour demander au régime actuel ni leen nañ abroger la loi d'amnistie ba noppi ngeen doo bind ab lettre di yóbbu? Xam nga sax bu ngeen waxoon crime sax nga ni waaw, waaye ñii yéen yeboo leen Nations Unies. Bu ngeen demee baag seen lettre boobu ci poubelle ba lañ koy yóbbu, parce que bindu leen fa dara lu ajum ngooñ. Cheikh, gis nga au delà di ci ñun lu ñu suñu écran yi lu ñu doon jël, cybercriminalité, cybersécurité di ñu doon jël. Xam nga am na un jour def nañ fi benn image ni gis Mes Bamba si taxawoon, si je me trompe pas, mu nekk ay caméra surveillance ne tegoon nañ ko, pour te dire que justement, Cheikh, lépp lu fi xewoon ci Sénégal, xam nga Macky am na benn liggéey bu am solo def na ko ci cybersécurité. Lépp li fi amoon, caméra yi jël nañ ko. Et qui nous dit que ni, Cheikh, li fi xewoon diggante 2021 ba 2024, tous les preuves nangam ak nangam, tey jébbaluñ ko le président de la République? Qui nous dit que ni loolu amul? Qui nous dit que ni le président Diomaye bi mu demee palais, Macky Sall jox ko lépp loo xamante ni si mu fi xewoon? Kan moo ñu ko wax? Doxalin bii di président di dox yi nga xamante yi yàbbi ci wàllum justice bi, ñu naan justice pour les matin, xale yi di xataraay, mu ni pat faalewu leen. Kan moo ñu wax ne yëgut li fi xew? C'est ça. Xam nga ñi di tëbaka da ñëpp di gën a yëgut li fi xew, moo waral tëb geeg dal gi, wax ju métti jeeg tërëri, mais bëgg ab poste, bëgg ku leen wax jërëjëf, jëru ko.
Jërëjëf.
Gis nga, attends rek, je termine. Ñii yëbuñu Sénégalais ba na ba yëpp Nations Unies naan dañuy dem di fa yóbbu ab lettre, wala ñi fi nekk di xataraayu naan Ñi war a wax ak ñi war a déposer mooy ñi nga xamante ni si moo nekk les martyrs. Fii martyr amu fi. Gën leen ci li ngeen nekk. Li ngeen war a def mooy que ni wax ñi fi nekk nañu dem ñu delloo seen noonu li pare ñu abrogé cette loi d'amnistie. Bu ñu ko abrogé ba noppi nag, boobaa juste dina waaye yow yóbbu ab lettre Nations Unies, toog sa mur Facebook wala sa mur X di bind ak di wax yomb na. Loolu c'est trop facile. Léegi ban justice moo wax ni Macky Sall moom moo rey ñi fi nekkoon? Ban justice moo wax ni Antoine Diome moo rey ñi fi nekkoon? Waa léegi fan ngeen bàyyi ki taxaw avoué directement à l'hémicycle ni man maa jox instruction ministre de l'Intérieur ci boobu, moom mu jox instruction les FDS pour ñu dugg biir université ba li xew-xew fa? Mais léegi xanaa kon bu ngeen nee Macky Sall moom moo rey ñi nga xamante ne si ñoom ñoo faat ci manifestation 2021 2024, kon dëggeen ni kon kii joxe instruction ministre de l'Intérieur moom moo rey Abdoulaye Ba bi nga xamante moo faatu ci li xewoon le 9 février 2026 à le 4. Xam nga le naaféqisme bi ñuy wax, l'hypocrisie politique bi moo nañu war a arrêté ci dëkk bi. Nañu waxante dëgg. Gis nga kilifa nekk muskalaf bi jaaw, gis nga gémmiñ bokkul dëgg wax la neen. Nañu bàyyi ay tappale ak ay caaxaan. Gis nga lemba des mooy que ni amagul, amul benn décision justice bu génn. Gisagu leen ANSD def rapport ni 80 personnes ñoo décédé. Gisagu leen benn décision de justice bu génne bu ne Macky Sall juste daf ko condamné, moo def nangam ak nangam. Gis nga lu mën a xew, dañ ko teg dans les règles de l'art. Man loolu laa d'accord. Mais comme abrogation de la loi d'amnistie amagul, ñi fi nekk ñoom ñoo la gën a xam ne tax abrogé wuñ cette loi d'amnistie, parce qu'ils n'ont pas nourri par une volonté de dire le droit. Fii la ñu wax amnistie, ñu yombalal leen ko ngir la nga ni da ngeen di def modification, da ngeen def interprétation, ngeen di yóbbu ko Conseil constitutionnel ni leen hey, delloo leen ko fa ngeen ko jëlee, parce que li ngeen yor ni méngul ak li nga xamante ni moo nekk la constitution, alors que ngeen nekk ay juristes et des avocats tënku ci ab pàcc di ngeen da ngeen am 4000 cadres yoo nga xamante ni si vous n'êtes même pas capable de produire benn loi boo xamante ni si di méngoo ak la constitution sénégalaise. Ngeen taxaw ngeen naan da ngeen di la ku ngeen di laa xam fu ngeen jëm. Ma ne seen article bi yeeg seen texte yeeg seen mur yi ngeen di bind, arrêté leen ko, ngeen bàyyi ay caaxaan. Bu dee Sénégal moo leen ñor, bu dee Sénégal ngeen bëgg. Gis nga li am ba des mooy que ni Cheikh, hypocrisie moom moo fees ci réew mi dell. Bu dëgg jotee nañ ko waxante. Mais ñi fi nekk di xataraay ko tëral yëpp, bëggu leen Sénégal, seen bopp ngeen seen bopp ngeen bëgg. Caaxaan dépassé wul ngeen naan 2021 2024 li fi nekk Macky Sall moom moo ko def. Gis ngeen les grandes nations, ñoom ñëpp seen ay bët ñu ngi ko braqué woon au Sénégal di xam la xew. Ñoo leen ëpp ay renseignements fuuf. États-Unis moo leen ëpp renseignement, Chine moo leen ëpp renseignement, Russie moo leen ëpp renseignement, Arabie Saoudite moo leen ëpp renseignement. Yéen Gambie gi rek moo leen ëpp ay renseignement. Ñoo leen gën a xam li xew ci àdduna bi fuuf. Te ku ci nekk seen ay ambassade, chaque 3 mois wala chaque un mois dañuy def la bilan, xool li nga xamante ne xew na ko, dem jébbal ko seen ay dëkk. Yéen da ngeen a yaakaar de États-Unis bu amoon renseignement yu leer ni li fi xewoon dëggantaan Macky Sall moom moo nekk le seul responsable, moo def crime contre l'humanité, ngeen gëm ni kon Macky Sall dinañ ko bàyyi mi tambaambitu ci àdduna bi, ku nekk di ko invité? Kon Macron dina ko jël di ko dénk 4P, kon dinañ ko dégg climat bi, kon waa Arabie Saoudite dinañ ko bu ñu defee forum muy ñëw, kon waa Russie dinañ ko woo, kon fi dina toog ak moom ak nanga yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu fekkonte ni si Macky Sall sàmm àq ak yelleefu doomu aadama, day bafoué li nga xamante ni moo nekk la dignité humaine, day bafoué li nga xamante ni moo nekk les droits humains, kon xalaat nañ koo jël ONU mu dem ba àgg di fa am lu mu fay def, di jël kàddu foofu noonu. Il faut qu'on dise la vérité. ONU moom moo ne Organisation des Nations Unies, li ñuy xeex mooy que ne àq ak yelleefu doomu aadama. Am na loo xamante ne c'est paradoxal, bu ngeen ko bëggee xeex mënta nekk. Ñi ngeen di wax nii di bind ay ñoom ñoo la gënoon a xam ne xew Sénégal, xam nañ ko doon woote appel à l'insurrection, xam nañ ñi doon def mbir yi. Bu ngeen bëggee na dëggantaan justice lettre justice am Cheikh, il faut abroger cette loi d'amnistie purement et simplement. Ñëpp dem wuy ji mu jeex tàkk. On va voir ba xam kan mooy tëdd ak kan moo dul tëdd. Ñoom ñoo la gën a xam du ngeen abroger cette loi d'amnistie.
Jërëjëf, am na solo. Ci ponk bi ba tey, gis nañ la société.